Parce que loolu da ngay dimbali waale sax administration Parce que tey, quel que soit celui qui est élu dans les pays développés, amoo droit fekk kenn ku nekk dans l'administration nga ne ko lii da nga koy def par la force.
Wallaay wallaay.
Da ngay gis sax ku vote, ku la voté lul nekk directeur Sénégal moo fay nekk.
Ça, c'est clair.
De par ses compétences. Ñun rek ngay gis ci Afrique rek, et particulièrement Sénégal, ngay gis nga yor nguur ñëw xool naan kii man la àndal. Kële àndul ak man, kii lii, kii lii, fii rek la am.
Mais c'est grave.
Mais loolu
Loolu musul am fenn.
Mais arrêté convention.
Arrêté convention comme ça.
loo xam ne Da ko liggéey. Am contrat.
Commencé Nga arrêté ko.
Nga ne continuité de l'État. Nga ne ko yow exécuté nga 9 mois. Mais fayuma la.
Fayuma, maa tey.
Te 3 mois yi ñëw ñoo bañ. Bokkatoo. mooy Waaw, fonds d'appui.
Mais fonds d'appui bi nag. Loo xam ne ñu Voté 2 ans.
2 ans. 2024.
Ah.
Nga jël ko ne ko durux.
Maa tey.
2025 bi nga ne durux.
Ba pare Xoola duuru ba pare di créer ñun pendant que ñun créé ñu, moom mi ngi créer ay chaîne am, di créer ay téléem,
ñu voté ko si budget.
Non mais
di leen jox xaalis, di leen financer ci suñu yëfu bopp.
Réew mi li fi am loolu.
Ñu leen di jox.
Ñi ànd ak ñoom, ñu leen jox convention, di leen jox convention, di leen teral, di leen jox yeneen bay créer yeneen ak yeneen. Mais ñun ñii ñu xoj ñu.
Donc Ne Sénégalais buñ ci gisul seen bopp.
Mais Yàlla baax na.
Heureusement, ni la Yàlla mayee dans l'histoire ñu ne cour suprême ci Aïssatou mii, nit ñi di ko jël exemple, ne ci Aïssatou mii la ñu débouté état ci seen nguur ñoom. Kaawu Aïssatou, yow sa bos, si la ñu débouté état. Noonu aussi tey les initiatives bi doon une première boo xamante ni ne dinañ xam ne il y a une prise de conscience des citoyens.
Ouais, vraiment, vraiment.
Dinañ xam ne Sénégalais yi ñu ngi ci beneen niveau boo xamante ni ne ñoom ñii ñuy diriger, ñoom newuñu foofu.
Dëgg la.
Te dinañ ko gis à travers li nga xamante ni moom Parce que c'est ça.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est-à-dire tey bu ñuy wax décomplexé, que on n'a rien à envier à ces grandes puissances qui sont là, c'est parce que d'abord c'est un problème de comportement et de mentalité. C'est un problème de comportement. C'est-à-dire que mentalité yi am foofu, yow il faut nga koy nourrir, il faut ñu koy sentir. Te participation yi nga gis ñu ko def, dañu bëgg a war ne leen la am ci réew yooyu, ña fa dëkk di leen ko defal, war na mën a am.
Gars yi ñu ngi dugg rek.
Te duñu takkal kenn œillère.
Waaw, vraiment.
Waaw, parce que ñoom mën nañ la defal lii ba pare, ne la yow, ah yow, yow léegi nii ngay defee. Yow, yow léegi lii ak lii. Mais dañ la ko defal pour que yow nga am indépendance, am autonomie.
Dëgg la.
War a mën a tooxal. Loo gis ci lu baax ci réew mi, nga wax ko. Loo gis ci lu bon ci réew mi, nga wax ko. Loolu lañ la Sénégalais yi di manifester nii.
Dëgg la.
Loolu mooy être au côté Loolu mooy être au côté du peuple, parce que boo xoolee dans les médias yi nga xamante ni ay médias internationaux, da ngay gis des médias indépendants wala ñu ne la que lui, c'est un journaliste indépendant.
Waaw, c'est une première, ouais.
Parce que tout simplement dépendrul ci ay convention. Mooy li ngeen wax léegi. Ku la jox, ku nuñ koy waxee.
Ku la abal xaw bët fu ko neex ngay xoolee.
Ku la
Fu ko neex ngay xool. Donc su fekkee ne peut-être da nga dépendre, yow sa lépp da nga ko dépendre ci maanaam convention wala li nga xamante ni loolu la état di jox, tu seras obligé yow di wax lu neex nguur.
État.
Donc yow peuple bi li ñu souffrir, yow doo ko Léegi nag su fekkee ne c'est ce peuple là qui t'a porté, da ngay nekk un média indépendant.
Seen du si nekk.
Et doyen daf ko wax léegi, maanaam lii test la ci Sénégal, ci paysage médiatique bi.
Ñu xam.
Ñu xam ni am na un média boo xamante ni c'est le peuple qui l'a porté.
Ñoo ko Porté, waaw, te mu doon femme.
Nekk, voilà.
Mu doon jigéen.
Doon jigéen surtout.
Mu doon teg ci teg ci mu doon jigéen.
Surtout,
Nga ñëw taxaw, ñu gis askan wi ne ñoom seen bopp ñooy jóg taxaw, parce que yéen fii lii lañuy yaakaar ci yéen.
C'est clair.
Man du ma ko defal homme politique.
Waay.
Mën naa am yaakaar ci yow, mais man fu ma ko war a mën a njëkk a def pour que homme politique bi à chaque fois bu juumee ma am lu ko jubbanti, mooy média.
Waay, c'est clair.
Ak ay nit yu dëggu. Moo tax les tests la yéen ci Sénégalais yi, pour ngeen xam, ngeen xamal ñi ne léegi ñun dañu yàgg di dimbali ay nit, bu ñu falee suñu yaakaar tas. Léegi nag pour suñu yaakaar bañ a tasati, nañu xool média yi nga xamante ni ne ñun xam nañu ne ñii dëggu nañu te réew mi moo tax. Comme ni ko Aïssa defee, ñëw liggéey, ñafe ko, jël léppam jaay, jël ay oram jaay, jël léppam ngir askanam, ñëw di ko taxaw. Donc Mérité na, waaw, jël otom.
Ak sama oto. Kii loolu.
Parce que tey, parce que Non, c'est vrai.
Damaa jaay oto bu wut. Benn bu yamamaay.
Non, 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 fu nekk nii ñoom xamuñu ne oto mboto la yor.
Laa yor de.
Oto mboto la.
Non, non.
Damaa jaay.
Oto mbott baa ngi nii, xam nga oto mbott. Mais non, dama ne non, non, c'est la réalité. C'est la réalité.
Damaa jaay.
Non, non, c'est la réalité.
Ne fii ci biir.
Waaw, moom laa non, damaa jaay ut bu ndaw, damaa jaay ut bu ndaw.
Non, da nga ko gisul.
Waaw.
Non, non, oto mbott la.
En tout cas
Non, da nga ko gisul, non Omar.
Non, oto mbott la yor.
Non, information boobu yow tam ñii ñëpp tey la romb nañ la.
En tout cas En tout cas, en tout cas.
Non, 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 oto bi moom bu ko fi wax.
En tout cas Kii dafa mën a tooñ.
romb nañ la. Oto bi mu gaaree fii.
En tout cas Xoolal gars yi ñu ngi dugal.
Waaye ban oto mbot? Waaye
Xoolal gars yi ñu ngi dugal kii régie.
Bul dem, bul dem, bul dem, bul dem, bul dem.
Waaw, dimbale ma rek, régie, régie, dugal la ñu dugal ñëpp. Xoolal gars yi ñu ngi dugal, wax dëgg yàlla, ma dem soxla kay.
Bul dem.
Waaw, dimbale ma rek, maa ngi gis Fatima Sani, sama sœur, sama doom bi Jaañ, moom itam dugg na, macha Allah. Aziz Mbaye, kii kan la, Ngone Diouf, macha Allah, Amadou Diong, ñu ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, dina sant, macha Allah. Donc Mouhamadou Baro, yéen ñëpp, bouton rejoindre bi, seen da ngeen di génnaat commentaire yi, duggaat. Kenn ku nekk ci fi nga nekk, dëkk bi nga nekk nag, ndax diaspora moom ñi ngi song bu baax. Kenn ku ne dëkk bi nga nekk nag, ñii rejoindre lay bind, ñii ci seen langue bopp. Donc ngeen dugg foofu rek, suivre instruction yi. Fa tabarakala, ñu ngi leen gërëm bu baax, di leen sant. Bu ko defee nag, ñu àggali si, ndaxte dafa am yu am solo ma si bëgg a wax. Wax naa, joxe naa information ci Abdou Nguer. Kon Abdou Nguer, bu mu leen jaaxal, semaine prochaine ngeen dégg ne woowaat nañ ko pour après auditionné waat ko une énième fois pour naan approfondir enquête bi. Ma fàttali ne 3 mois ngi noonu, 3 mois 15 jours lañ tey Abdou Nguer ci Mali foro. Un an ngi ni Lat Diop nekk fa, Moustapha Diop a ngi noonu, maire de Louga, ñu téye ko fa moom itam, ndar kepp ko. Sama mag jaa ngi noonu, Lat Diop, ñu téye ko fa moom itam, un an ngi noonu. Farba Ngom yaramam tagga témbe, Moussa Père Moustapha Diakhaté ngi nii, mu wax Bachir Fofana boobu ba léegi ñu ne ci wëndeel ay grève si grève greffier, grève nang bu joxe verdict, tout ça pour gën leen fa téye. Defe naa mercredi prochain moom si su ma juumalee.
Le 30, ouais.
Le 30 encore ci lañ leen di, ci lañ war a taxawaat. Sunu mag jaa ngi noonu nag, Alaaji Badara Gajaga mu baax mi, kii doomu Bàcc Gajaga mi nga xam ne wax dëgg yàlla, moom tamit effaceur baa ko bëggoon a effacé, faf na ko dugal, waaye mënu ko effacé ndax ay wayam a ngi baawaan ba tey. Moom itam ma fàttali ne Badara Gajaga, tooñ bi ñu ko tooñ weesuwul, ñun nañ ko yóbbu instruction. Xam nga ne loolu soxor ak soxor, ça il faut pas avoir peur de dire le mot soxor la. Loolu weesu na injustice.
Loolu rek moo fi am léegi.
Weesu na prise d'otage, soxor la. C'est juste de la méchanceté, soxor la. Badara Gadiaga ñu jël ko sànni ko fële, ndax tous les vendredis, xam nga ne xoolal faiblesse boobu, benn nit les vendredis, une fois par semaine, benn nit.
Tey démb Malal moo teggi natt bi.
Waaw, Malal gis naa ko, ñu koy 72 heures. Malal la teggi natt bi, ñu koy 72 heures. Dégg nga, keroog Pape Ngagne moo teggi, ñu koy 72. Ñun moom ñun dañoo teggi tegg ba teggi safatu. Ñun moom dañoo teggee teggee teggi maa duudu.
Man de ku mu métti.
Yow sa mosoo teggi yow, waaye maa kii dañoo teggee teggee teggi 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 ba ñun xool dañoo bërgël.
C'est-à-dire Man j'ai un problème sur ça.
Ñun dañoo bërgël ñun. Mais c'est terrible, ce pays.
Mais loolu lan la mën a traumatiser nit?
Mais parce que on a.